Loolu nag biñ ca jógee, Modou Lo jël ko le 28 juillet 2019. Ba mu ko jëlee ba léegi, ñu woo ko, mu ni man daal dootuma maye revanche, bëgguma ku ma may revanche, xale yi xew ci jamono ñoom lay bëril. Moom rek moo mës a jël couronne am teg ko ci benn saison ñetti yoon, daan ñëpp, jëlaat couronne bi téye moom Modou Lo. Ba tey muy dox ba ñëw nag jël Sa Thiès. Promoteur bi nekk nii di Baye Ndiaye, nga xam ni dafa dugg ci histoire. Baye Ndiaye mooy promoteur bi nga xam ne ni Grand Nuit Awards 2 at yi tegle yépp Baye Ndiaye moo koy jël. Lan moo tax mu koy jël? Nangoo liggéey, fair play, discipline, nangoo jël ay combat yu mag di ko tëgg, tëgg fi VSD samedi dimanche ci benn arène, fay ci plus de 300 et quelques millions. Xale bii moom moo ko def. Loolu moom moo tax nag ñëpp di ko bàyyi xel moom Baye Ndiaye. Léegi nag dañ koy jox Baye Ndiaye nuyoo. Bu nuyoo ba pare nag, Modou Lo la ñuy jox kàddu gi.
Xaaral, Sa Thiès moo njëkk a ñëw la ñu wax wala Modou Lo? Modou Lo njëkk a ñëw. Ayca, dama bëgg ngeen yóbbul ma Sa Thiès bu tamit. Sa Thiès, yóbbul leen ma Sa Thiès. Jëlal micro bi nga dem ak moom ci géew. Sa Thiès a ngi noonu la ñu nag ci Balla Gaye numéro 2. Kii mooy Sa Thiès, moo daan Bombardier Senior. Gars yi, ak dégloo tuuti, ñu dugal ki nga xamante ni moom mooy le roi des arènes. Kooku mooy Modou Xarañ Lo. Ayca, Modou Xarañ Lo, le roi est là. Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Gars yi, ak dégloo tuuti.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, loolu am na solo. Li ñu fi dajale tey mooy le 5 avril 2026. Waxoon naa leen ko sànq, kan moo ko tëgg? Père Pala Baye Ndiaye borom Albourakh Events. Comme ni ko buub si waxee woon, war nga fas yu te wàccoo ko. Baye Ndiaye, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ziare. Bàyyi la nga nuyoog waa àdduna, bàyyi la aussi nga nuyoog waa Sénégal ci li nga xamante ni yaa ngi koy waajal le 5 avril, ak lan ngay wax waa Canada ginnaaw bu nga nuyoo ba ziare.
Salaamaaleykum assistance bi fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Canada yëpp, di leen wax ni kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax ci teewaay bi ngeen fi teew. Di nuyu Lamine Seck bi nekk sama wet, di nuyu Alaaji Paala, di nuyu ñaari champion yi nekk sama wet, di ci jiital Modou Lo ak Sa Thiès, di nuyu Ibrahima Faye Beuz bu baax a baax, du nuyu nag suma kilifa, suma sëriñ, suma xarit, ñu gën koo xam ci Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko wax ni kontaan nañ bu baax ci teewaay bi mu fi teew. Du nuyu xaritam bi mu àndal Makhtar Diallo, di ko nuyu bu baax a baax. Du nuyu Daam Taal bi nga xam ni moo ñu dalal fii tamit, ak magam Bamba Taal, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak ñi nga xam ni ñoo ñuy teeru fii yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ku ci mel ni Matar, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Aliou Ba bu baax a baax, di nuyu Ibrahima Faye Beuz, di nuyu petit promoteur bi nga xam ni moom laa àndal, di nuyu tamit suma soxna Asi di nga xam ni maa moom ñoo ànd, mu accompagne ma ñëw di ma jàppale ci liggéey bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit suma beneen soxna bi nga xam ni suma soxna frère la, ñu koy wax Oumy Ndiaye, madame Ndiak, moom tamit mu ngi fi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Lamine, champion yi fi nekk yëpp, tey président lutteur en activité, ñu koy wax Gris Bordeaux, ñu ngi koy sant bu baax, di ko nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Balla Gaye numéro 2, moom tamit mu ngi ci jotaay bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit ñi Modou Lo àndal ñëpp, mu ngi ku ci mel ni Mbacke Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Petit Lo, di nuyu Ada Fass bu baax a baax ak Fils de Tigre. Lamine, vraiment boo gisee nuyoo bu gudd mooy tey bis bi bis bu mag a mag la. Tey ñu indi ko ci dëkk bu mag, télé bu mag war ko wane, promoteur bu mag organiser ko, ay mbër yu mag war ko bëree. Moo tax ñu yóbbu yàgg, mais ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu monsieur Eric Favre bu baax a baax ak groupe Lutte TV yëpp, di nuyu Ibrahima Faye mi nga xam ni moom laa àndal ci liggéey bi, comme ni ñu ko waxee sànq. Vraiment tey daal du ñu yaatal, dañuy bàyyi ñaari champion yi, di wax ni kontaan nañ ci ñoom, jox la kàddu gi.
Am na looy waajal aussi pour diaspora bi? Combat bi dafa mel ni da nga leen ci bëgg a jox lu bare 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 bare, nga ñamal ñu ci tuuti rek ci li nga xamante ne mën nga ko wax.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon rek, man suma saison ren incha allah bëgg naa 80% yëpp ñu def ko ci diaspora bi ci wàllu promotion bi. Ren ñu ngi ko commencement bi, ñu ngi ko commencé fii ci Canada. Suñ fi jógee le 3 janvier incha allah war nañ dem Paris def fa beneen face à face bu mel nii ak benn combat boo xam ni fa lañ ko bëgg a tëggee incha allah, ànd ci ak Ibrahima Faye. Buñ fa jógee tamit war nañ dem ci yeneen dëkk. Xam naa incha allah bu ñu gisee programme bi dinañ ci gën a mën a waxtaan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, joxal ma micro bi Sa Thiès. Ay ca Sa Thiès. Gars yi ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo, waxtaan la. Gars yi ñu bàyyi Sa Thiès waxtaan ak Modou Lo, ngeen dégg ay kàddu. Sa Thiès, kàddu gaa ngi noonu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Dama lay fay, mais bu doon sama sago da nga koy jox moom mooy kilifa mu tijji baal bi.
Modou Lo, Sa Thiès nee na yaay kilifa, yaay roi des arènes, nee na nga njëkk a nuyoo.
Bonsoir Montréal. Bonsoir Canada. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñu fi teew ñëpp, ku seen tur ak sa sant.
Vraiment di kontaan ci accueil bi bu baax a baax a baax. Ci télé bi rek lañ daan gisante, mais lii occasion la yu rëy pour ñu ñëw saafonte, gisante ci bët ak bët. Yooyu yëpp nag ñoo ngi ciy remercier Buzz Pro bu ñu may occasion bi ak Baye Ndiaye muy Albourakh Production. Di nuyu suma adversaire Sa Thiès, di nuyu champion yu fi teew yëpp, di ci jiital Gris Bordeaux, président des leaders en activité. Di nuyu ñu ma àndal ñëpp, muy suma frère ñu jugee États-Unis, ñëpp ñëw fii. Vraiment kontaan nañ, nañ waxtaan ci kanam incha allah.
Acca Sa Thiès, kon dégg nga ko, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, d'abord ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di rafetlu nag comme jotaay bi fi am, Baye waral ko ak Beuz ak équipe bi mu àndal ñëpp. Du nuyu nag ñëpp ñoo fekk ak ñi nga xamante ne dañoo déplacé wu ñëw fii pour uniquement pour signature bi. Di nuyu sama adversaire Modou Lo, di nuyu aussi sama mag Balla Gaye, Gris Bordeaux, membre bi fi nekk yëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk maa ngi lay delloo sa wàccuwaay. Wasalaam.
Sa adversaire mu ngi nii, yaa ko njëkk a ñëw ci centre bi, mais da nga ñëw rek réclamer li nga xamante ne moom mooy couronne bi. Ci génération 2009 nga bokk, comme ni ma ko waxee woon sànq. Génération 2009 boobu noonu, ñi ci jàkkaarloo ak Modou Lo yëpp dañu échec, ndax fi sàcc fi Ama Baldé jaar réussiru ko.
Salaam, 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 salaam. Gaay, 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 gaay.
Gars yi, s'il te plaît, s'il te plaît, gars yi.
Gaay, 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 gaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gaay, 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 jàpp leen ci, jàpp leen ci. Gaay, dañu bëgg a face to face bi jeex ci jàmm. Temps bi ñu desee bariwul. Salle bi 20 heures la nañ ko libéré, te combat bu mag bi mu ngi ñëw. Su ngeen dégloo ñaari mbër yi waxtaan, ñu waxante, loolu la àdduna yëpp di xaar. Salle bi peut-être y a 2000 ou 3000 personnes, mais ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan, ce sont des millions de personnes. Te wax dëgg Yàlla, Canada dafa am ñu leen xamee. Kon ngeen tàcc ko, bu Modou Lo waxee ngeen tàcc ko, s'il vous plaît. Jërëjëf.
Jërëjëf Beuz, xaaral ma jël waa. Allo, allo. Waa, comme ni ko Beuz waxee, aujourd'hui on nous fait un honneur d'avoir deux champions parmi nous. Ils ont choisi le Canada en premier. Il faut que nous, on montre l'exemple. On va essayer de les écouter, de les encourager chacun. Et les gars, on est capable.
Jërëjëf. Joxal ma Sa Thiès. Sa Thiès, question bi mooy sa génération, ñi ci jàkkaarloo ak Modou Lo yëpp baat ak tontu la leen def. Fi Ama Baldé jaar réussiru ko, Siteu fi mu jaar, Boy Niang fi mu jaar réussiru ko, ndax le takkusaanu le 5 avril di nga ko réussir ci kanamu Modou Xarañ Lo mi?
Waaw, da ngaa ne Boy Niang, ne Siteu, ne Ama Baldé, ne Sa Thiès, kon différence am na. Man li ma gëm ci sama adversaire mi la ñu xamee ne mbër laa wul doo mbër. La du façon li mu yor dinaa ko fokkar ci loxoom, teg ko sama bopp, yóbbu ko Géejawaay.
Modou Lo, dégg nga li mu wax, le 5 avril couronne bi nga yor dina ko fuqati say loxo yóbbu ko Géejawaay, ndax dina yombee noonu?
Ah, loolu moom waxu mbégte la rek. Gis nga boo jaaroo public bi moom da ngay bëgg lu leen neex rek nga di ko wax, mais dama la couronne bi lu ko fi teg jëlewu ko fi, lu ko fi teg.
Waaw.
Lu fi teg couronne bi incha allah jëlewu ko fi.
Sa Thiès, dama bëgg ngeen waxtaane ko.
Lu wa?
Nee na couronne bi lu ko fi teg jëlewu ko fi, dégluwantewu leen ngeen wax.
Li ko fi teg lan la? Du làmb, làmb ko fi jële.
Lu mu fi wax rek ay moroom yi fi jaar waxoon nañ ko.
Biiru yooyu bi Sa Thiès la phénomène. Man bëriwuma wax, dinaa bëri jëf nag.
Dama bëgg yéen ñaar ngeen waxante ko. Modou nee na biiru yooyu Nee na biiru yooyu.
Maa ngi wax, man maa ngi wax de.
Dama la lu mu fi wax rek ay moroom yi fi jaaroon wax nañ ko ko, mais lu muy mujjee nag bu jëm betuwaar rek incha allah, nag bu jëm betuwaar dee rek lay mujjee.
Nee na nag bu jëm seeraas nga ñaaw dee rafet dee.
Waaye nag boom poson nit du ko lekk, du koy lekk di dee.
Poson.
Dama la ay wax yu bare yooyu yëpp jaru ko. Dañuy def l'essentiel bi mooy li fi indi, bégal waa Canada, joxalante ay kaddu suñu paree ñibbi. Mais comme li ma la fi ay moromam jaar, incha Allah fa laa koy jaarale bu soobee Yàlla.
Bis boobu dina bokk ci bis yi ma gën a neex. Di ñaan Yàlla na ndam ci kawam. Waaye ci combat boobu moom ci la ñu xamee maay kan. Sama mbër ci laa koy wone. Man li ma dala bëri yëpp dama bañ ne du ma mbër. Yàgg ngeen koo dégg ma koy wax. Jëmm ji laa doon xaar dina doon mbër. Te dinaa doon mbër ci kawam. Te li ma yor dinaa ko yóbbu Géejawaay, incha Allah.
Su ma la déggee yow nii, combat de rêve la ci yow.
Dama pare pour daan ko. Ñëwuma ngir ay nekk fi di négocier wala di xalaat lenn. Aw ma lu may benk ñenk sama mental. Li ma gëm mooy dinaa daan Modou Lo soo Yàlla yonte bi. Yàlla ma Yàlla may ndam na ci kawam.
Muy wax rek tey xam naa fi ma jógee ba yegsi fi ma yegsi tey, du ma ko caaxaanee, du ma ko kafee. Dama la combat yi day mel ne sama premier combat wala ba may soog a bëree. Fi ma ko teg fonk naa ko, te lu mu jar ci liggéey dinaa ko def incha Allah pour mu jaar fu moroomam jaar. Te am nañ yaakaar baax incha Allah dana Yàlla may ndam, dañ koy daan soobee Yàlla, aw ma ci xel ñaar.
Mais am na ñu wax ni aussi Modou Lo buy bëre ak famille Double Less am problème. Loolu ndax yow bokk nga ak ñoom gis-gis wala genre kàddu yooyu dégluwoo ko sax?
Bokkuma ñoom gis-gis, am na yoo xam ne du ma ko sax déglu. Lu ñu ay nopp gar bi laa yor, lu ma arrange rek laay déglu.
Bës, lan ngay laaj Modou Lo, lan ngay laaj Sa Thiès?
Waaw, dama seetlu woon benn affaire ci Sa Thiès bu muy bëree Eumeu Sène, cër bi dafa bari woon trop, ñu naan dañu rusante, ñu bëri reproché woon la loolu. Est-ce que da nga fas yéene rusante ak sa grand bii, wala li nga waxoon bi ma la seet siwee sa kër, di nga ko wax li muy bañ a dégg te di nga ko def li muy bañ a dégg?
Dinaa ko jëf. Li
Non, bu ko wax à 2 mètres quoi, da nga koy wax nga jege ko, boo koy wax da nga koy jege.
Kon ñëw naa nii.
Voilà, wax ko ko mu koy dégg, bul ma xool, xool ko.
Lu du façon mooy combat bii di nee na lu mu ko li mu liggéey ba jàpp ko ba yegg sa ba fii. Waaye man li ma Yàlla boole moom ba ma sifle arbitre sifle bàyyi ma ak moom, dinaa ko fokkati.
Nga ne bu arbitre sifflé?
Dinaa ko jël li mu waxee, li ma dégg na ko, dinaa jël li mu yor.
Li ma la wax rek.
Ndax bëgg
ay moromam jaar nañ fi wax fi lu ne, lépp lu muy wax rek Yàlla bu jour ba na ko ñëw jëfee, dina yomb lool boobaa.
Mais Modou, waa ji taxaw sa kanam ak maasam bi nii.
Entraîné gu ma de.
Lii jaaxalu la, lii jaaxalu la.
Non, mënu ma jaaxal. Bëre nag bu ne yow tamit jaaxalu ma.
Déggoo li mu la wax, nee na entraîné ko, déggoo li mu la wax.
Nee na entraîné gul ah.
Waaw, man moom sama métier la, du ma ko bàyyi, ci laa nekk chaque jour.
Ñu bëri jàpp nañ ni combat bi li la ciy déstabiliser mooy waa jëlee toog nar ko indi te commencé ko tey, indi ko tey fi nga xamante ne mooy Montréal, te fas yéene ko gunge fépp. Ñu bëri jàpp nañ ni loolu moo lay déstabiliser ci combat bi. Loo ci tontu? Waa ji combat bi.
Xam nga lu olof di wax nag Lu olof di wax, nag wu mag du yàqu mbopp. Am na yoo xam ne sóoraale wu ma ko, xooluma ko. Xam nga lu ma xool man li sama kanam. Am loo xam ne sóoruma ko, xooluma ko, li sama kanam laa xool, ci laa focus na fi mu bëgg a yegg, incha Allah dinaa fa jaar jàll bu soobee Yàlla.
Ban apport la Balla Gaye 2 di am ci combat bi?
Encore daal li mu yenu dafa diis parce que loolu ñëpp bëgg. Bu leen koy yenaat Balla Gaye ci combat bi, man ak moom la. Encore daal Yàlla rek moom ma doy seede, fonk naa combat bi, bëgg naa ko. Dina ne may waxee su ma ko ñëwee dina gaaw, bien sûr dina gaaw, parce que dinaa la daan daan bi jël bu gaaw.
Damay bañ mu parax paraxi ba daan boppam. Boobaa du neex, damay bañ mu parax paraxi ba daan boppam. Mais na ñëw indi li daan indi, dinaa ko daan ci lu yomb incha Allah.
Sama parax parax moo gën a dangereux ci mbëri. Kon man bu ma sérieux taxaw benn place, damay bañ combat bi yàgg rek.
Di nga bëreeg Modou Lo 2 minutes.
Day dépendre ci moom.
Lu tax ça dépend ci moom?
Parce que mën nañoo taxaw bëri, buñ fekkee dañoo daje. Mun na diir sax une minute.
Da nga jàpp ni moom du taxaw seen diggante?
Ah, je sais pas, sama bopp rek laa mën a garanti.
Modou, Sa Thiès nee na ci lu gaaw la bëgg a bëreeg yow.
Wax ma ci lu ma bëgg, loolu laa bëgg a bëre ak moom de, lu leer laa wax. Dama ne bu fekkee da nga ne 2 minutes, ma ne day dépendre ci moom, loolu laa la wax.
Combat bi nga
Man bu doon sama sago ba arbitre sifflé nan laa ma ci jëm kaw. Combat bi du combat bi diire ah ci man, dëgg Yàlla.
Parax parax bi muy wax ci yow, nee na bul daan sa bopp.
Waaw, amul benn problème. Parax parax, réel réel yëpp ba arbitre sifflé, pare naa ci lépp. Parax parax teey dugg génn, xam naa ni ñu koy jëlee de, wax naa la ko, waxati la ko.
Gis na sànq léegi de mu ngi lay xool de, xam nga lu lay xoolee nag.
Mais Beuz, dama gis aussi Sa Thiès combat bi taxaw rek mu def benn genre caravane dugg biir Casamance. C'est la première fois bu fekkee mos na am tamit, peut-être daawuñu ko médiatiser, nga dem dugg ci Casamance bi wër fu bare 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 bare.
Combat bi moo toll noonu wala dafa jot rek mu tombe nga dem defi ko?
Maa ngi dégg génni wax loolu. Loolu yàgg na.
Mu ni?
Yàgg na.
Ok.
Man saa yu ma Saa yu ma amee combat damay seet sama mbokk.
Ay image yàgg la.
Aw ma ci sentiment, mais image yooyu yàgg na.
Ok.
C'est que damay na bàyyi ngeen wax rek. Waaw, bu leen yokk xar bi karaw, bàyyi leen ñu chargé wu rek. Légèrement la ñuy bëre combat bi. Tranquillité mental bu baax.
Waaw, jërëjëf. Waaw, man question bi ma ci bëgg a tàbbal rek mooy Sa Thiès, dama gis nga bëreeg Eumeu Sène, bëre bu metti, nga ñàkk ko ak manière, te ki ngay bëreel daan Eumeu Sène ñaari yoon. Est-ce que yaa ngi sóoraale ki nga xamante ni moo daan Eumeu Sène ñaari yoon, yow nga jël Eumeu Sène, nga jël ko war a bëreeg moom, est-ce que warul am stratégie boo warul a indi bu bees bu bokkul ak na nga doon bëre? Modou Lo, dama gis ni.
Waaw père, di la wax ne yàgg nga ci làmb, loolu du lu bees ci làmb. Nit dina daana daana daan ba jël koo xamante ni jàpp na ñëpp da ko kii mu daan ko. Kon làmb moom dugg ak génn la jël, mais li de toute façon li ma intéressé mooy mu ji ngi Modou Lo, moom laa pare pour affronter ak moom, parce que nag avril sama date da.
Ñaareel bi, déggoon naa nga ni Modou Lo buñ demee Montréal danaa la wax lu la kenn musu la wax, te déggaguma nga wax ko lu ko kenn musu la wax.
Parce que sénégalais yi dañ ñuy déglu pour ñu wax waxi nit. Man mun naa laa nii nii ba nga yaakaar dama lay wékk ma téye sama tànk, waaye bu ma lay kal ngay daan doo ko yëg.
Modou Lo, question bi ma koy wax mooy damaa gis bi mu jëlee couronne bi ba léegi dani du ma bëree teeg benn mbër bu mag, nekkuma fi di carré das, mayewuma revanche, bëgguma ku ma may revanche, maa ngi des ci xale yi. Bi nga desee ci xale yi ba léegi ay jaloore rek nga fiy def ak ay innovation yu bees yoo indi ci làmb. Ndax ci volet boobu lan mooy sa secret ba ngay daan gone yi te gone yi mënuñu laa daan?
Waaw, secret bi liggéey la rek. Ku ne sport lutte ne entraînement, te vraiment ci laa nekk. Jàpp naa ni ginnaaw Yàlla liggéey mooy may ndam, moo tax ci liggéey kese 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 laa nekk. Te xam nga su may wax booy lu ma leen jiitoo ci làmb la rek, mais mageewu ma ci kenn 3 ans, ay benn la 2 at, ba tax na maag ñoom ñoo bokk benn génération. Amaana samay grand sax laa doon bërël, mais ci lancé boobu ma nekkoon ci laa nekk ba tey. Ne tey boo yi ma jiit ci làmb ñoom laay may chance, ci lancé boobu laa nekk, te moom dafa nekk ci yoonam, moo tax ma jël ko. Bëgg naa incha Allah faxas ko jàll ne ci leneen bu soobee Yàlla.
Sama dernière question waa Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mën na jege si en tant que président des lutteurs, mais sama dernière question Modou, bëgg naa la laaj sa diggante ak Sa Thiès. Dafa am loo tàmmoon di wax saa yooyu bëree, nga ne mbër bi may bëreel moo gën a yomb wala bëre moo gën a jafe. Waxoon nga ko ci ñaari mbëru Pikine yi. Ma bëgg a xam Sa Thiès mii ak Balla Gaye mais bu gën a jafe ci yow.
Waaw, non, comme li ma lay wax rek, tey kii jàpp naa ne suy indi lu mu daan indi lu yomb lay doon.
Day yomb, lu mu doon indi lan la?
Ah non, xam nañ ko rek, abrégé affaire yi ci benn une minute, li mu am jël boo ko indee jàpp naa ne lu yomb lay doon.
Non, Sa Thiès loolu.
Xalaatam lay wax rek, boo dee toog di seetaan jàpp ko daa day yomb ci yow. Waaru bi sifflé kii wóor na Yàlla mun naa ko daan ba ñibbi du ko yëg mujj.
Jërëjëf Gris Bordeaux, le président des lutteurs.
Asalaamaaleykum,